Commune bu Notto Gouye Diama doon dëkk boo xam ni fii moo am marché bi gën a rëy ci biir Sénégal. Waaye tamit marché boobu doon marché boo xam ni day génne alal ju bari bu jëm ci mairie bi. À tout près mairie bi moo leen ko gisee nii. Notto doon dëkk boo xam ni la nekk ci mbalit kenn xamul ni mu toll. Ay ton tonu mbalit mu ngi fii ci Notto Gouye Diama. Mboolem maire boo ko wax rek mu jiiñ ko moroomam. Ñi féete fare ci Maguette Mbaye ne Maguette Ndiaye la, ndax moom moo fi nekkoon. Waaye maire bu bees bi nga xam ni moom mooy Maguette Mbaye tamit, bañ ko falee ba léegi jubliwul ci bile sën. Mbalit mi nag ngeen ko gisee nii, daanaka boulevard bi boulevard la boo xam ni ma nga bàyyee ko Gouye Diama jëm fi nga xam ni mooy marché Notto. Daanaka mbedd bu 8 mètres la, waaye am solo gi mu am solo ci Notto kenn xamul nu mu toll. Mbedd bi nag dana ko sàggane di fa tuur ay mbalit. Doomu aadama yu bari seen doom yi bu ñu jàngi fi leen di jaar, daanaka mën ca jël ay micro yu bare bare. Ni ko gisee nii mu nekk biir Notto Gouye Diama, jege lool ak marché bi nga xam ne daanaka ay milliards lañ fay génnee par année. Waaw, kan moo war a def lii? Maguette Ndiaye toog na fi ba dem di ko seetaan guddi ak bëccëg, xele musul dem mu di ko liggéey parce que intéressé wu ko, musu koo xool, musul am intention pour defar ko parce que jàpp na ne moom du fa jaar, ay doomam duñu fa jaar, ay mbokkam duñu fa jaar. Waaye moom it ñi néew doole rek fay jaar, ndax buñ jógee Gouye Diama mbaa jege feneen fi la ñuy jaar pour dem ca marché ya. Neen ko gisee nii nag, ginnaaw Maguette Ndiaye mi fi nekkoon ay at yu bari faale ko, toppatoowu ko, tey nag Maguette Mbaye ñëw na ci bopp mairie bi. Boobu ba léegi nag mu ngi koy gis, mu ngi toog di ko seetaan, amagul benn projet bu jëm ci bile mbalit. Kon mboolem koo xamee ni dafa yeewoo ci Notto Gouye Diama rek mu ngi koy naqarlu, ndax li mën a jur ci ay jàngoro kenn xamul nu mu toll, te nawet gaa ngi nii di bëgg ñëw. Daanaka at bu nekk bu bari, at bu ne doomi Notto dañuy feebar feebar ju bari te dara warul ko dul mbalit bi. Waaw, ana alal ju bari ji nga xamee ni moo jóge ci mairie bi? Ana alal ju bari ji nga xamee ni marché moom lay génnee? Ana alal ju bari bi nga xamee ni garage bi moom lay génnee? Waaye ana alal ju bari ji nga xamee ni daanaka maire yi la ñuy jaay ci ay suuf ndax mënuñu ci liggéey bi la dëkk. Boo ñëwee fii ci Notto sa yaram day daw, ndax dëkk bi ni mu salte daanaka dafa jéggi dayoo. Saa boo waxee Notto Gouye Diama sa xel dem ci ay milliards ki millions yu génnee ci ay marché, di génnee ci suuf, waaye tamit di génnee ci gàncax. Waaye loola jariñul benn doomu Notto Gouye Diama, ndax nii mbalit gi mel noonu la seen santé yi mel, noonu la hôpital yi mel, waaye itam noonu la ndox ya mel, waaye itam noonu la tamit la seen école ya mel. Mbalit gu tor nii de kenn mën laa wax ni mu toll fii ci Notto Gouye Diama.
Yéen ñun ñoo ko gisandoo. Lii nii nekkul benn fan lañ ko fi sotti, ñaari fan lañ ko fi sotti. Lii ça fait des années mu nekk fi. Lii ça fait des années mu nekk fi. Sunuy doom, sunuy jarbaat dañ leen di tere ba sonn, mais xam nga xale kenn mënu koo tëj chaque jour. Te fii nii lu nekk ay feebar yu nekk mun nañ fi am. Ñun dañuy fay fii, des fois dañuy jël borom saret fay leen, ñu tibb fii, tibb ko, tonni ko, sànni ko. Mais fu ñu koy sonn, bu ñu ko sànnee tamit te nit ñi fii lañ xam, parce que xamuñu, amuñu leneen foo xam ne mën nañ ne carrément fii moom mooy dépotoir.
Mais mbedd bii dafa dem ba dégg naa ba Gouye Diama.
Non, kii dafa continuer. Kii boo ko continuer, kii dafa continuer, mais fi mu nekk nii boo ko wiiri woon na la ngay gis mbedd mi. Boo ko jëloon côte bële si ngay gisee mbedd mi.
Mais comme sànq li nga wax léegi nii, xale yi di ko noyyi, di fa jaar, di ko fo et tout et tout.
Et tout.
Ak jàngoro yu mën a ut ci xale yi.
Ak fi mu nekk nii ci nawet, ñun fi mu nekk nii lii da ngay xool parce que ay kër a ngi nii tout près. Ay kër a ngi ci ay kër moo nekk tout près. Fi mu nekk nii nit ñi dañ koy noyyi, des fois dafay xeeñ ba xeeñ ba tellement boo xam ne ñun dañuy jaral ñu fay suñu xaalis pour débarrasser ko fii, pour jëlee ko fi. Mais soo ko jëlee tamit ñeneen ñoo ñëw tuur ko fi. Soo waxee fii du tuurukaay mbalit, mais dañ naan ñun fii la ñu tuuree parce que fii la ñu xam.
Da ngay xuloo ba sonn, chaque jour da ngay xuloo, mais tamit am na loo xam ne mënoo cee xuloo, parce que tamit du sa alal.
Merci.
Du sa alal, parce que am na yoo xam autorité moom moo ko war a ñëw dindi ko fi, nit ñi xam ne kon lii autorité moo ko fi mën a dindi, mais du ñun ñi su.
Waaw, monsieur Ablaye Guèye, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. Ablaye, ndax mbedd mi ak mbalit mi ñu gis léegi, ndax fii nii la mës a mel?
Waaw, fii naka jekk fii nii la mos a mel, ndax fii amuloon ay foo xam ne dañ fay yóbbu, maanaam kon carrière boo xam ne dañ fa yóbbu mbalit. Kon waa dëkk bi presque ñu fi gën a bëri daanaka fii lañ doon sotti seen mbalit mi. Au fur et à mesure daanaka doon nañ ko kaas, kaas nañ ko ba sonn, mais nag Yàlla def na am na benn oto mbalit léegi bu fu maire bi indi, mais ba tey ba empêche ba tey mënul satisfaire waa dëkk bi, parce que dafa mënu dafa fa muy yem ak fi dëkk bi toll, benn camion mbalit tout le temps, tout le temps, nit ñi ba léegi dañoo tàmm fii.
Mais est-ce que yaakaaroo ni dëkk bi enclavé, maanaam oto yi amuñ fu nu jaar ba tubb lii, tax na mu yàgg fi aussi?
Waaw, loolu tamit si la, loolu tamit si la, parce que fii ñu si gën a bëri dëkkuwaay ni mu mel dafa xaw a xat. Parce que mbedd yi ni ñu mbedd yi amul accès foo xam ne dafa yaatu yaatu foo xam ne oto dina fi mën a accès. Parce que am na benn jour, am na benn ndaraan bu fi ñëwoon, mais pour mu tourner fii pour dem pour dindi ko dafa xaw a xam xool xam ne fi mu nekk nii am na nu muy orienté, mën naa laal kër jàmbur. Dafa mujjee dafa obligé, dafa mujjee delluwaat.
Mais tey lan ngay wax ci monsieur le maire Maguette Mbaye mi nga xam ne tey moom la Yàlla teg ci boppu mairie bi, ak mbalit mu bari mi tey, lan ngay xaar ci monsieur le maire tey, loo koy wax tey?
Waaw, loolu bonne question, parce que monsieur le maire tamit ñu ngi koy xaar ñu mu defar suñu dëkk bi. Parce que wóolu ko ak yaakaar ko moo tax ñu fal ko pour suñu dëkk bi mu am beneen changement, am beneen comportement, ba tamit ñu xam ne dëkk bi Notto Gouye Diama ak commune bu ko wër yëpp, mu am ku ñëw xam ne Notto am na changement, parce que li fi nekk tamit, ressource bi fi nekk, doo ñëw xeeb, boo ñëwee am na loo fi gis na nga naan dëkk bi waroon na mën a dépasser fii. Waaw, loolu nag.
Yaakaar naa Ablaye, leeral yi am na solo bu baax a baax. Waa FMTV ñoo fi ñëwoon tey pour xool li nga xam ne mooy commune bi, jafe-jafe yi ñu am yëpp, te Yàlla demal ñu tombé la tey. Kontaan nañu bu baax ci yow bu baax a baax, Ablaye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, merci.
Ok, merci.